Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci sunu chaîne bi, Secret Bac ak BFEM ak concours. Maanaam chaîne bi dañ ko créé pour maanaam lépp lu jëm ci wàllum secret, wàllum bac, wàllum concours. Boo ñëwee ci chaîne bi, incha Allah bi Yàlla dina si defal tawfeex boo si defee si benn si njàngale yi. Waaw, ñu leen di nuyu nag, di leen siyaare. Tey nag di nga ñëw ak yéen si benn secret bu am solo. Secret bi maanaam pour ku nit, pour ku cat jàpp, parce que cat dafa nekk li nga xamante ni dafa am doole doole lool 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 si nit. Mën na toroxal nit, mën na sonal nit, day tëj nit aussi. Lépp looy def day bañ a dem, képp ku la dig du la jox, fépp foo dem dafa am tawféex. Macha Allah, loolu mooy cat. Cat moom noo mun di def ba mu deñ si yow rek def ko, parce que mi ngi lor ñu bëri, ñu bëri bëri bëri. Cat moo leen dugal ci biir bàmmeel, parce que làmmiñ ak bët nekkul ñëpp a yor bu baax bi. Am na ñoo xamante ni seen bos baaxul, am ñoo xamante ni seen bos daa baax. Yàlla nag ñaar la sàkk, lu baax ak lu bon. Noonu la demee. Léegi nag secret bi moom, boo ko defee, incha Allah bi saa soo xëyee, boo génnee, maanaam lépp ñëw si yow de delluwaat. Bu nekkee lu bon. Am ñi nga xamante ne dañuy toog seen buntu kër pour rien que rek ku romb ñu catu la, parce que xam nañ seen làmmiñ baaxul, seen bët baaxul. Macha Allah, loolu boo ko secret bi boo ko defee di nga mucc si loolu noonu. Te nit nag boo gisee li nga xamante ni dalay aar, dalay may yokkute ba nga see mën a dem ba mu jeex. Macha Allah, secret bi nag Adi Niass moo ko jarale woon. Après di ñëw rek jarale waat ko pour ñi nga xamante ni dégluwuñu ko woon. Macha Allah, secret bi nag pour affaire cat la. Maanaam cat dina la tere am jëkkër, cat dina la tere am jabar, parce que nekk na li nga xamante ne dalay tëj. Te nit moom bu tëjoo moom, dara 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 mënut a yomb si moom, dara du yomb si moom. Macha Allah, nag di ñëw wax si secret bi. Secret bi da nga koy def, maanaam yonent bi moo ko digle woon, sallallahu taala alayhi wa sallam, moo ko digle woon ci ay saxaabam. Nee na secret bi boo ko defee, boo génnee di nga protéger wu si wàllum nit ku bon, si lamiñ bu bon, si bët bu bon. Macha Allah, da ngay wax: a'uuzu bi kalimatillahi taamatin min kulli seytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Secret bi moo nekk noonu. Macha Allah, boo ko mënta jàpp ni da ngay ut big rek, après nga bind ko pour nga mun ko di kóoru, parce que chaque jour nga koy wax balaa nga génn. Te lu gàtt la, macha Allah, lu gàtt la, nekkul li nga xamante ne da ngay jël sa temps di ko wax. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min kulli seytaanin wa haamatin wa min kulli ayni laamatin. Secret bi nekk noonu nag. Macha Allah, boo ko naan ngeen partagé ko, seen mbokk yëpp jot ko, parce que nit moom bu la dara amalee njëriñ rek, amaana mu amal njëriñ seen morom. Def leen tout di partager vidéo yi, di abonné, parce que yeneen vidéo yi am solo ñu ngi ñëw. Macha Allah, jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf. Waaw, pour ñi nga xamante ne dañuy avancé vidéo yi pour ñu mën a xam bu baax secret bi nu muy demee, saay sooy génn rek wala saay soo yeewoo rek da nga koy wax. Macha Allah, boo ko waxee moom dara du ñëw si yow ba mu gaañ la, parce que nit nekkul nag soo génnee rek la la cat di topp, parce que nit ñi ngi wax si yow ba ngay ba tëddee guddi di nelaw, ñi ngi wax si yow ba nga yeewoo fajal, ba nga nekkee sa kër ñi ngi wax si yow, boo génn dem ñi ngi wax si yow. Macha Allah, da nga naan: a'uuzu bi kalimatillahi taamati min kulli seytaanin wa haamatin wa min kulli ayni laamatin. Macha Allah, moo nekk noonu. Ok, jërë ngeen jëf, jërë ngeen.